Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak altine ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, yeggale ñu ci weeru koor jàmm, waaye tàqale ñu ak jàngoro bii nga xam ni duma deñ di wax ni jaaxal nañu, waaye jaaxalul suñu Boroom. Waaye Yàlla na Yàlla tàppe suñu xol yi ba seytaane bañ ci am cër, ba jafe-jafe bi bu mu ñu boole indi laatal ñu yeneeni fitna ak i jaxasoo. Yàlla nañ ko suñu Borom dimbali. Yóbbal tey bi dafa ñëw rek di ñaanati Borom bi subhaanahu wa taala, ndax dañu ne ci jamono yu dolli lépp lu ñu doon ñaan Borom bi. Mu ni ko: yaa saaxibal faraji, yaa aali bila darajin, yaa man shaqa al bahr li Muusa xatta xaraja, uxrijna min addiqi ila al faraji. Ni Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ni yaay borom solution, yow mi nga xamante ni jafe-jafe bu nit nekke, yow yaay ki ko ci mën a génne, yow suñu Borom subhaanahu wa taala, yow mi nga xamante ni yaay yëkkatiku te utiliser woo sax ascenseur, utiliser woo benn escalier, utiliser woo dara, waaye yaay borom kawe goo xamante ni du daraja du la ko may, waaye loolu yaay ki ko moom, yow Borom bi subhaanahu wa taala, yaa kawe. Allahu akbar. Ñaan bii dafa am solo lool, ndax dafa wax kan mooy Borom bi bala mu ko wax soxla bi. Yow mi nga xam ne yaay yor clé solution, yow Borom bi, yow mi yëkkatiku ba kawe te du dara lu la yëkkati lu dul yow yaay borom yëkkatiku, yow suñu Borom. Yow mi nga xamante ni Borom bi subhaanahu wa taala, yaay ki nga xamante ni yaa xaroon géej gi, yonte Yàlla Moussa jàll. Kon rien n'est impossible ci yow. Moussa ak mbooloom, yet bi mu yoroon ngeen ko dóor ko ci géej gi, mu dóor ko mu xar foofa doon tefes wow koŋ, mu mën a jàll ak i nitam. Yow mi ko defaloon ba mu jàll, ñuy lay ñaan, yow Borom bi subhaanahu wa taala, xat-xat yi ñu ne, jafe-jafe yi ñu ne, fitna yi ñu nekk, Yàlla nag ñu ci génne, yóbbu ñu ci solution. Solution boobu yaakaare wuñ ko ci kenn, yaakaare ñu kenn kuñ ci mën a dimbali ku dul yow. Kon nag yow rek la ñuy wax ni la axisna ya Allah. Tey daal mbokk yi, maa ngi ñaan nañu dëkke kàddu googu, jarul lim, jarul dara, waaye nañ ñu ko axisna ya Allah, axisna ya Allah. Nañ ko taqoo di ko wax rek ci bis bi, macha Allah. Ñun ñëpp luñ ci man rek nañu ko def, sàkku ko ci moom mu dimbali ñu, xettali ñu ci jafe-jafe yi ñu nekk. Axisna ya Allah, axisna ya Allah, muy lu gàtt, waaye nañ ko taqoo rek di ko wax Borom bi subhanahu wa taala. Buñ ko wax, Yàlla nag ñu dégg ba jële ñu ci jafe-jafe ji, indi ñu ci yomb-yomb yi ak xel yu dal yi. Yàlla nañ Yàlla defal bëccëgu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.